Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Sallallahu alayhi wa sallam ci tafsir bi mi ngi way di firi alquran de. Jàngoon nañ démb bismillahi rahmaani rahim, fan yëpp ñu ngi ciy waxtaan ak lim lamboo ci ay mbóot ak xam-xam ak ñaan ak jege Yàlla tabaraka wa taala. Bi nga xamee nag ne alquran tafsir ko dafa bëri yum laaj. Borom xam-xam bi nga xam ne moo taalif Alburhan fi tafsir alquran yi wax na ne il faut que jaam bi dafa war a xam yu bëri, bokk na ca maarifatu ahkaam yi. Ci buntu boobu ba tey ci juzu saani, waaw, ci téere boobu ma ngay wax ci buntu boo xam ne qaayida la de, règle boo xam ne nii firikati alquran dañ ciy tënk. Képp kuy firi alquran ko xam wala nga jéem koo xam boo ko bëggee. Mu ne qaayidatun fi taqyi, qaayidatun fi litlaaqi wa taqyid, maanaam qaayida la, bunt la boo xam ne dafay jàngal luñ boyal ak luñ tënk. Léegi-léegi ay alquran ñëw fekk atte ba daf koo boyal, léegi-léegi ay alquran ñëw fekk boo ko déggee nam ko waxee ci xam-xam yi xawaayidul usul daf koo taqyid de. Léegi-léegi ñu dajee ñoom ñaari laaya yooyu, su boobaa bu loolu amee naka nga war a jëfandikoo yow mi war a firi alquran de. Loolu boo ko xamut da ngay firi yàqu rek ci zahir, waaw, doo génneel nit ñi atte bi nga xam ne moo dëppoog dëgg de. Moo tax mu ne qaidatun fi itlaaqi wa taqyidi, in wujida dalilun fi taqyidil mutlaq siira ilayhi wa illa fala, wal mutlaqu ala itlaqihi wa taqyidu ala qaydihi wala taqyidi. Su fekkee ne dañoo gis dalil, maanaam tegtal boo xam ne lii dafay wane ne lii, da nga, mutlaq la, dañ koy bàyyi mu nekk mutlaq, dañ koy jëfee. Su fekkee ne laay ji dafa nekk laay muallaqa, maanaam mu nekk loo xam ne luñ xaydu la, su boobaa dañ koy jëfee de. Mu ne leen Allah tabaraka wa taala xaatabana bi lugati al arab, wa daabitu anna Allah tabaraka wa taala ida xakama xukman fi cheyin, ida xakama fi cheyin bi shartin aw bi sifatin, fa in kaana alxukmu alladi xakama bihi mutlaqan nudir, fa in lam yakun kadalika aw ma fi maanaahu yusaaru ila ma huwa alwaajibu de. Li mu wax mooy su fekkee ne alquran dafa atte, atte boo xam ne ni Yàllaa ko atte, ñu xool atte ba gis ne mutlaq la, dañ koy bàyyi mu nekk mutlaq. Su fekkee nekkul mutlaq nag, muqayyad la, dañ koy bàyyi mu nekk muqayyad de. Mu ndi ci ay misaal nag, mu ne misaalu lawal mooy ishtiraatu Allah al adalata fi shuhud ala rajaa wal firaq wal wasiya wa itlaaquhu fi shuhudul buyu wa gayrihi. Mu ne nag ñaar yooyu, su fekkee ne Yàlla dafa indi atte ci laaya alquran, ñu xool laaya gi, mu joxe ci misaal, mu ne Yàlla dafa dogal ne koo xam ne dafay tàggoog jabaram, ñaari way dencante yi war a tàggoo war nañu am seede, foofu daf ko dogal. Koo xam ne nii dangay dénkaane ku dee, moom it dafa am ay sart yuñ koy xoolee, dafa war a am seede. Su ne may na nangam ci alalam, ndax ba nga koy def ma nga wér, ak ndax ba nga koy wax ne lii may naa ko sama doom bi wala may naa ko sama jabar ji, ndax am na seede. Foofu Yàlla daf koo sartaal, sart la ci, dégg nga. Kazaalika tam, dégg nga, ñaari way dencante yoo xam ne dañoo tàggoo woon, ñu delloowaat seen diggante, dafa laaj seede de. Foofu nag daf koo def sart boo xam ne nii daanaka muqayyad la. Su fekkee da ngaa ñëw ci misaal ma ca topp, mooy ci wàllu njaay, jënd ak njaay, foofu daf ko boyal rek, tënkut ko de. Boobu misaal la.
Mu joxeeti ci téereem boobu moom Burhaan beneen misaal ci wàllu itlaaq ak taqyid. Mu ne shahadatu bi Yàlla wax ci ñaari way dencante, góor ak jigéen yu war a donnante. Alquran dafa wax ne jigéen boo ko takkee, waaw, yaa ngi moom yëpp, ku ci njëkk a dee sa morom yaay doon sa morom de. Su ko defee ne ku nekk la ngay am ci cër, alquran wax na ko foofu. Boo demee ci laaya ja, laaya ja leeral na ko de, waaye daf koo xaydu. Dafa wax ne su fekkee ne gannaaw buñ génnee ndénkaane ak bor, min baadi wasiyatin yuusiina bihaa aw dayni. Loolu misaal la ci joxe de. Mu joxe te beneen misaal boo xam ne ni ci xaydu ak itlaaq ak taqyid lay wax. Dégg nga, mooy wàllu njàpp. Am na laay joo xam ne dafa wax ne famsahu bi ruusikum wa arjulukum ilal ka'bayni. Am na beneen laay joo xam ne dafa wax ne famsahu bi aydikum ba ilal marfiqayni. Foofu ci wax marfiqayni daf koo tënk de, waaye beneen bi waxee ne minhu boobu tënkut ko de. Mu joxe te beneen misaal. Yàlla wax na ci alquran ne wa man yakfur bil imaani faqad habita amaluhu. Képp koo xam ne weddi nga gëm Yàlla, sa jëf yàqu na, màbb na, maanaam murtad nga de. Mu indi beneen laaya: wa man yartad minkum an diinihi fa yamut wa huwa kaafirun faqad habita amaluhu. Képp koo xam ne nii murtad nga ci sa diine ba pare nga dee ci kéeféer googu. Xam nga ñaari wax yi du benn. Bu njëkk bi nuroo nañu, waaye am na nu ñu uutee. Bee daf ko itlaaq, bii daf koo xaydu de. Ñaar yu mel noonu nag buñ dajee, waaw, nga war a firi, nga war a jël atte ci surtout ñuy def istinbaat ñoom. Su boobaa nag ci ngiru Shafi, imaamu Shafi moom looluy gis-gisam. Su boobaa da ngay jël laaya ji nga xam ne moom moo nekk muqayyad, dégg nga, nga xam ne dafa jël comme bi mu joxe nii léegi, képp koo xam ne murtad nga ba pare nga dee ci kéeféer googu, kooku sa jëf yàqu na. Boobu la ñuy jël teg ko ci kaw laaya ji nga xam ne dafa wax ne képp koo xam ne waaw weddi nga gëm Yàlla rek, sa jëf yàqu na de. Ndax bee tënkut ko, waaye bii nag dafa ñëw mu tënk ko, sartal ko ne il faut que nga dee ci, mooy mujj gu bon. Shafi radiyallahu anhu wa rahimahu laaw, loolu mooy mazhabam de. Nga déggee ci ne borom téere bi moom Burhaan leeral na ci biir téere bi ne moom ngiru Malik ci la bokk, ngiru astafurlah, ngiru Shafi ci la bokk. Moo tax lépp lu mu wax ba pare rek, atte sëriñam, njiitam ci ngir moom la indi de. Yow mi gëstu nag tey jàng wala bëgg a xam, yow yaa jéem a gëstu xool ba xam. Soo bëggee xam imaam Malik lan mooy gis-gisam ci loolu, wala imaam Shafi wala yeneen ngir yi de. Loolu leen la ci li nga xam ne wax na ko. Kadaalika ni ko noonu tamit ci téere ba wax na laaya misaal ci itlaaq ak taqyid. Mu wax ne Yàlla wax na ci alxuraan ne, dégg nga, ujibu daawata daa'i idaa daani de, man maay aji nangu ñaan, su ma aji ñaan gi ñaanee ma ñaan ko de. Boo seetloo foofu mu àllaq daf ko taqyid, man maay nangu ñaan waaye su ma ñaanee, soo ko ñaanee ci la lay nangul ñaan de. Beneen wax bi mu ne ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma, ma nangul leen de. Loolu yëpp de ay sew sew la yoo xam ne bu fekkee da ngaa bëgg a firi alquran, waaw, xam ko dafay gën, dafay baax lool de. Loolu lenn la ci xam-xam. Su ko defee nag ci darsi démb bi ñu ngi taxaw ci buntu faatihatu kitaab, tàmbalee guñ ko, waaye dañuy fàttaliku rek jëriñu ci lenn loo xam ne waxtaanee nañ ko. Jaam bi xam lim déglu wala lim jàngat naka la koy jëfee de. Lu jiitu mooy sëriñ bi Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, al mufassirul akbar wal muraqil azam wa habib rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, tàmbalee téere bi ci bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bu ma waxee auzu billahi mina shaytaani rajim, jàngal nañu li nekk ci muslu ci seytaane. Booy say muslu ci seytaane, nga muslu ci mboolem xeeti ay rek, ay aju ci sa ngëm-ngëm, sa pas-pas, bu mu yàqu, ay yoo xam ne dafa ay aju ci sa yaram, ay feebar yu bon yeeg yoom yooyu, ay yoo xam ne dafa aju ci sa njaboot, waaw, ak xeeti feebar yi wala sa alal nga ñàkk alal, yooyu yëpp de. Waaw, booy musu Yàlla, auzu billahi mina shaytaani rajim, nañ ko yéene de. Loolu nit ku nekk daf koy teewlu xam ko de. Loolu ci fàttali rek laa ko waxee. Nga gis na it tàmbalee na bismillahi rahmaani rahim. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis ne bépp mbir moo xam ne mbir mu la soxal la te tàmbalee ko bismillahi rahmaani rahim, mbir moom mbir mu dog la de. Beneen hadis ñëw na ne bépp mbir moo xam ne tàmbalee ko bismillahi rahmaani rahim du am barke.
Kon nag ngeen jàngee ci ne, wala ñu jàngee ci sax laa wax, ñun ñëppay jàng, ñu jàngee ci ne waaw, lépp looy def rek del muslu seytaane, lépp looy def rek waaw del wax bismillahi rahmaani rahim de. Booy lekk waxal bismillahi, booy naan waxal bismillahi, booy sol yére waxal sa bismillahi, booy jokkoo sa jëkkër wala nga jokkoo sa jabar waxal bismillahi, booy jàng waxal bismillahi, booy nelaw musul Yàlla wax bismillahi, boo yeewoo tuddal Yàlla de, booy tukki, booy war, lépp looy def rek waaw royal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi Yàlla rek ko ñor, Yàlla rek moo ko doy de. Moo tax bàyyi na yonent bi waaw li ko soxal mooy Yàlla ak taaru Yàlla bi. Moo tax dégg nga Yàlla may ko lim ko may de. Nit ku nekk da ngay roy sa yonent de. Yonent sallallahu alayhi wa sallam moom léppam tudd Yàlla la. Laaj nañ nday Aïcha, waaw mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana xuluquhu alquran, jikko moo doon alquran de. Bàyyi teg ci ne alquran di doon dox la ci kaw suuf de. Yonent bi lépp lu mu def dafay tudd Yàlla. Buy dugg ci duus sax waaw wala dana tudd Yàlla de. Allahumma dégg nga, allahumma inni a'uuzu bika min al-xubusi wal xabaa'isi. Am na yeneen ay ñaan yu ci wute yu ci ñëw de. Maa ngi lay musu ci waaw ci lépp loo xam ne nii seytaane la, wala ma lay musu ci sobe de. Bu génnee ne xufraanaka, maa ngi lay jégal, ne alhamdulillahi alladi azhaba anni al-azaa wa afaani. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne waaw dégg nga, loraange gi newoon ci man mooy li newoon ci biir bi nga dem ko def ko ci douche bi, salte boobu nga génnee ci man, yow Yàlla maa ngi la ci sant de. Kooku du fàtte Yàlla mukk. Kon nag jaam bi warul fàtte Yàlla de. Su ko defee nag gannaaw boo xamee ne tàmbalee woon nañ li weesu ci bismillahi rahmaani rahim, kon nañ fonk bismillahi rahmaani rahim di ko jëfee, di ko jàng de. Waaw, Baay wax na ci tafsir ne képp ko am soxla nga jàng bismillahi rahmaani rahim 787 yoon, 887. Boo ko defee soxla boo ci yéene rek Yàlla na la ko fajal de. Mu ne tur Yàlla yi dañoo wutee, tur bu nekk rek am na lu gën a tax a jóg. Comme rahmaanu yërmande la ci àddina, rahimu yërmande ci àlaxira, razaaqu wërsëg moo ko tax a jóg, wërsëgal Yàlla mu ne man maay wërsëgal jaam bi, fattaahu ubbeeku la, Yàlla mu ne maay ubbi. Waaw, yooyu benn bu ci nekk rek benn soxla lay faj de. Ànd ak tur Yàlla mën na faj lu ne, waaye benn soxla moo tax a jóg tur woowu de. Waaye bismillahi rahmaani rahim mboolem soxla yëpp attan na ko de, ndax dañ cee wax ay ngëneel yoo xam ne dafa màgg de. Yonantu sallallahu alayhi wa sallam te Baay wax na ko ci lii weesu ci dars bi njàng démb, mu ne nee na bismillahi laasam mooy tur Yàlla bu màgg màgg boobu nga xam ne dañ ko nëbb, ku ci woo Yàlla mu wuyu la, Yàlla mu ne loo ko ci ñaan mu may la, loo ko ci musul musal la ci, mu musal la ci. Ci la góor Yàlla yu mag ak yonent yi defee seen kéemtaan yëpp ci lañ koy defee, dañ ko nëbb, ku ko xam loo bëgg rek Yàlla defal la waree. Tur woowu dara doxul diggante bismillahi rahmaani rahim, lu may luy weex ci bët ak lu ñuul ci bët de ne seen diggante rek. Waaw, loolu moo ci doon. Kon maanaam dañoo jekkalam, dañoo sësante, loolu kawteef la de. Kon fonk ko di ko ñaan lu baax la, di ko ñaanal lu baax la, di ñaanal seen njaboot, di ñaanal seen soppe de. Du loolu nga jàng ko 66 yoon, moo tolloog allahu de. Waaw, 66 fois boo hisaabee allahu moo tolloog loolu de. Loolu tam képp ko am solo jàng ko. Waaw, da nga aju be naa faju dana nga ci sax rek, wala nga jàng ko 10 yoon ak juróom-ñeent. Baay wax na démb ci dars bi ñu jàng, waaw, ne malaaka yi nga xam ne ñooy garde al safara 19 lañ, ñooy zabaniya. Xarafi bismillahi rahmaani rahim 19 la. Képp koo xam ne jàng nga waaw bismillahi rahmaani rahim benn yoon rek sa dund te gëm ko, waaw, bu yomal xiyaama, waaw, da nga xaraf yooyu ñooy dox sa diggante, waaw, ak malaaka yooyu nga xam ne ñooy dugal ñi ngi safara de ci ndigal Yàlla. Waaw, su xaraf boobu moo ñëw taxaw rek nekk leer tinu la, waaw, ba malaaka yi duñ la jublu, ni policiers yi ak gendarme yi di taxawee ci yoon yi, frontières yi ak ci oto yi ñu amut kayit ak yu mel noonu di leen taxawal. Waaw, soo leen rombee Yàlla may la sax nga gàllaaju, duñ la gis de. Waaw, duñ la tal sax. Waaw, da ngay fekk ñu ne ci leneen wala duñ la xalaat de. Yàlla nag su boobaa laay yi laaw xaraf yooyu leer gi moo la taxaw la ba kenn ci ñoom du la jàpp mukk, du la yóbbu safara ngir moo bismillahi rahmaani rahim de. Loolu lu am solo la. Dañuy jàngee tamit ci liñ jàngat ci li weesu ne nit dafay jëfandikoo xam-xam ak xel, ndax wax na ne alquran ji li nga xamee ne mooy tafsir ak taawil dafay aju ci luñ toxal ak loo xam ne luñ xel luñ xalaat la. Luñ toxal fexeel ba mu wóor la ne yonentoo ko wax sallallahu alayhi wa sallam de. Su dee waxoo yonentu la amul sikki sàkka, waaw, nga jëfee ko de. Kadaalika tam ba tey li nga jëfandikoo ci xel wala sëriñ bi lay waxal ci xel, na fexe lim lay wax ci xel mun a dëppoo ak lu Yàlla bëgg ak lu yonentu bëgg sallallahu alayhi wa sallam. Te yonentu bëgg lu may la Yàlla bëgg, te Yàlla digle li Yàlla tere, yonentu diglewut lu may la Yàlla digle, terewut lu may la Yàlla tere. Soo defee loolu da nga mucc de. Loolu ki moo ci amee xel xam loolu, jàngal ko ci àddinaam, xamee ci lu bëree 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 bëri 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 bëri. Ba tey oote loo moomut nit war na ko moytu de, ndax ci biir waxtaan wi weesu Yi weesu, Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu jàngaloon nañu ne laaj nañ Seydina Ali ibn Abi Talibin karamallahu wajhahu ne ko ndax yonantu sallallahu alayhi wa sallam daf leen a bàyyil yéen doomam, yéen sëtu, yéen sëtam yi, yéen ñi nga xam ne yéen néeg yonantu bi, moom doomi baayam la woon, yéen ñi nga xam ne ak sëtam imam Hasan ak Huseyn ak Muhsin alayhi salaam, Fatima Zahra nga xam ne ñoo gënoon a jege yonantu sallallahu alayhi wa sallam ci deret. Ay jullit la ñu woon, dañoo ñaari daraja lañ boole, ndax yonantu bi daf leen a jagleel loo xam ne bokkut ak ñi, bokk leen ak ñii de. Mu ne déedéet, mu mandu ne déedéet, waaw déedéet, alquran ji nga xam ne moom la Yàlla wàccee ci moom, moom la ñuy bàyyee, moom la leen bàyyee, waaw nañ ci bokk jàpp de. Lu may nag koo xam ne jullit nga, Yàlla may na la xam-xam bu baatin, dégg-dégg, nga am dégg-dégg bu bees, waaw, ci laaya alquran yi de. Loolu nag góor ak jigéen, mag ak ndaw, soroxole ak wolof ak làkkat ak ku ñu weex ak ku ñuul ci, boo gëmee Yàlla rek, bëgg Yàlla, di wéetal Yàlla, di jàng wala ngay déglu, di xam, di jëfee sa xel, teewlu Yàlla, di xalaat, waaw, di déglu borom xam-xam yi, fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuuna. Soo ko defee rek, waaw, ni ngay xalaatee xalaat dina dikkal, ni ngay xalaatee solution mu ñëw la. Loolu ku nekk Yàlla la ko bindee. Boo amee xel, booy xalaat ci lu baax, di xalaat ci alquran, di xalaat jëf ju baax it, waaw, xel mu rafet mi, waaw, dana ñëw ci yow, waxal la lu baax de. Nit ku ne, yonantu sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari malaaka ñi ngi la wër. Benn malaaka bi mi ngi sa ndeyjoor, sa mbagg ndeyjoor. Benn malaaka bi mi ngi sa mbagg càmmooy. Malaaka bi ngi sa ndey, dégg nga, sa mbagg ndeyjoor, moom lu baax la lay digal rek. Malaaka bu beneen bi tamit lu baax lay digal, waaye seytaane moom dafay féete ci càmmooy bi. Su ko defee, bu la malaaka bi digalee lu baax, mu wax ko ci sa xel mi, di la digal lu baax rek, xamal ne loolu foofu la bàyyeekoo de. Léeg-léeg boo gisee lu bon di ko def, xamal ne seytaane moo la féetee gannaaw ci sa wet, di la wax ne déet, bul def loolu, bul def loolu, defal lu bon lii. Waaw, su ko defee ñaar yooyu bu ci gañee rek, boobu la nit ki di def de. Loolu nit ki daf koy xam, moo tax di musu seytaane dafa baax. Ba tey, waaw, jàngal nañu moom bàyyi ci li weesu ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa tere firi alquran ci sa xel. Loolu tamit dañ koy moytandiku de, xamee ci ne àddina lépp lu aju ci diine du lu ñuy fooyee de. Lépp looy jaamoo Yàlla, nooy jullee, nooy wooree, nooy sëyeeg sa jëkkër, nooy yaree sa njaboot, seetal li ci Yàlla wax nga jëfe ko de, bul topp lu la neex te laajal ku xam de, bu xamul nga laaj ko gën a xam de. Fawqa kulli zi ilmin alimin. Jàngoon nañ ci li weesu, li yëpp dama ciy jaar rek laata ñuy dugg ci Faatihatu kitaab, ndax bu ñu duggee ci Faatiha rek, waaw, firi mi ci la commencé di gën a tàmbali nag di jëm nag, waaw, ba mina jinnati wan naas, bu ko Yàlla soobee, incha Allah, yal na ko Yàlla matal def ci tawfiq. Alhamdulillahi rabbil alamin. Su ko defee nag, waaw, jàngaloon nañu ne alquran nag, pour tafsir ko, il faut que nga, da nga, waaw, nga xam yaaram, xam ay arab, il faut nga xam ate sharia, il faut nga xam bayaan ak badi. Waaw, loolu yëpp, da nga, ay mbir la. Foog it leer nekk ci xol yi jaam bi nga xam ne moo koy firi, foog xolam fees ak leer de. Yal nañu ko Yàlla defal, defal leen ko. Su ko defee nag, yooyu yëpp ay jàngal la yoo xam ne dafay jëriñ jaam bi de, mu fàttali ko, xam li muy déglu ak li muy dégg ci alquran lan la, di ko jëfee. Loolu la jëf ji am solo de. Teewaay bi am na solo lool, moo gën lépp, waaye ànd ak jëfee de, ànd ak ngëm-ngëm bu yokk ñëpp. Yàlla suñ ngëm Yàlla yokk, Yàlla suñ pas-pas Yàlla, waaw, ak mbëggeel ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci Yàlla yokk de. Su ko defee alquran ji jógew ci kenn ku may Yàlla, Yàlla ko wàccee, mu bàyyi ko ci jëmmam ju tedd ji, jaarale ko ci Jibril alayhi salaam, mu di ko wàccee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ba muy jeexee de, dara gënu ko rëy ci àddina. Buum la goo xam ne yow saa sama nee na moom Yàlla waxal na boppam ne buum la goo xam ne yor naa ko sama jaam yi, fu waay nekk rek tàllal naa la ko de, téye naa benn cat li. Waaw, man Yàlla de, yow jaam bi tamit tàllal naa la ko pour nga téye ko, mu nekk di lay jokkale sama diggante ak yow de. Lu mat a fonk la, lu mat a bëgg la. Su ko defee nag, waaw, jàngoon nañ ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa gëm alquran, jàpp ci di ko jëfee. Sahaaba yonentu bi dañoo gëm alquran, jàpp ko di ko jëfee. Bàyyi mu ne loolu moo leen may ndam yi noonu am de. Yàlla fee noonu may ay ndam yu kawe yoo xam ne nii dañuy noot seeni noon, dañ daan am alal yu barke, dañ daan am xéewal, dañ daan am yëkkati ko ci kaw seeni noon, dañ daan xare di gañe, dañoo yëkkati ko woon di atte dëgg, di dimbale doomi aadama yi, def lu baax, seen mbir féetee kaw, du laal suuf de. Loolu leen ko mayoon nag mooy jafandu gi ñu jafandu woon ci alquran, di ko jëfee, ànd ak xam ko de, di ko jàng de. Waaw de, kon nag ñun tam ñu ngi ne ci jamono joo xam ne jamono yàqute la, surtout ndaw yi, jamono joo xam ne jamono seytaane bu bëri doole la bu yokk, jamono joo xam ne, waaw, noonu Yàlla yi yàgg nañoo xeex lislaam depuis jamono Yonent sallallahu alayhi wasallam ba léegi ñu ngi koy xeex, waaye dara. Bàyyi daan na wax ne lislaam xeex moo ko jig de. Loolu nag dafay tax ñu gën a farlu ñun tamit, ñu dimbali ko Yàlla, di dimbali ko alquran, gëmaat Yàlla, dolli liñ gëmoon, bëgg Yàlla, Dolli liñ bëggoon, yar njaboot gi ci dëgg, njaboot gi tam dëgërloo Yàlla, xam ne fi Yàlla rek moo fi nekk, kenn mënu dara lu may la Yàlla mën loo de. Yàlla nag, ki ko gëm bëgg ko rek la faale de, ki ko gëmul bëggul ko, faalewu la ak loo mën a doon, moom soxlaalul kenn dara de. Te boo yéexee, boo gaawee, waaw, da nga dee. Su ko defee, waaw, da nga dem safara de, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Boo saxee ci lu baax nag, mu gaaw mu yéex, da nga dee. Waaw, su boobaa it Yàlla na yéex, su boobaa it, waaw, aljanna nga jëm de. Kon loolu lañ ko gëm, xam ko te xam ne Alquran ji mooy lépp, jàng ko, gëm ko. Wax na it ci li weesu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sahabaam yooyu, ndimbal yooyu nga xam ne Yàlla defal na leen ko. Waaw, du ne dañoo mokkaloon Alquran bu mu jeex, déedéet. Yow mi nga xam ne mokkaloo Alquran, bul tiit ci loolu de. Benn laaya rek mën na laa fajal sa soxla àddina ak àllaxira de. Alquran dafa baax, Yàlla dafa baax. Wax na ne faqra'u ma tayassara min alqur'ani, jàng leen lépp lu jàppandi seen ci Alquran de. Kon nag yow mi jéggul Alquran, ngay jigéen wala ngay mag, wala yow mi jàngutoon jàng wees la, wala yow mi tàmbale woon mottali woo, wala yow mi ci tollu pareegoo, waaw, bul jaaxle de. Yàlla ko baaxee de, Yàlla xol lay fay ak jëf ju baax. Kon yonentu nee na sallallahu alayhi wa sallam, Alquran boo koy jàng, xaraf boo jàng rek, waaw, ñu may la 10 yool de. Dégg nga, bàyyi waxut ne alif laam miim rek de, dañ naan boo ne alif, waaw, loolu xaraf la, nga ne laam mu ne xaraf la, nga ne liim mu ne xaraf la. Bismillahi rahmaani rahim, boo ne bi, baa xaraf la, is siin xaraf la, miim xaraf la de. Xaraf boo jàng rek dinañ la may 10 yool. Waaw, te du yem foofu de, bu soobee Yàlla mu ful ko 700 yoon ba lu ko soob de. Su ko defee nag, pas-pas bi rek moo am solo, ngëm-ngëm bi. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam, saxaabaam yi, doole gi ñu amoon, Alquran moo leen ko may. Alquran jooju nag, ñoom yonentu yi yëpp, ku ne am na lu wàcc ci yow. Alquran jooju, lépp lu newoon ci téere yu njëkk ya, Yàlla daf ko wàccee ci Alquran, boole ko ca. Lépp lu ne ci Alquran, Yàlla daf ko jël def ko ci Faatihatu kitaab bi nga xam ne incha Allah ci fan yi ñëw wala suba, bu soob na Yàlla, mbaa fan yi ñëw, Yàlla xam, danañ ci dugg. Waaw de, Faatihatu kitaab boobu, lépp lu ci Alquran ne mi ngi ci Fatiha de. Lépp secret yu nekk ci Fatiha nag, Yàlla jëf koo jël def ko ci bismillahi rahmaani rahim de. Loolu may Yàlla la bu rëy de, boo xam ne Yàlla ko jagleel xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa laqad aataynaaka sab'an minal masaani wal qur'aanil aziim, loolu Yàlla moo ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Kon nañ jàpp ci Alquran, ku ci am aaya jàppal, ku am lixlaas jàppal, ñetti lixlaas ku ko jàng rek jàng nga kaamil bi. Yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, képp ku bëgg a wàccee kaamil te mënoo ko, jàngal ñetti qul wallaahu. Yéene loolu boo ko jàngee rek, Yàlla daf lay may yoolu, waaw, ku wàccee Alquran de. Képp ku jàng ñetti qul wallaahu ahad rek, mel na ni wàccee nga Alquran. Xam leen loolu te ngeen koy jëfee de, mbóot la de. Su ko defee nag, waaw, yonentu ko wax sallallahu alayhi wa sallam, te yonentu lu mu wax rek noonu la de. Loo ci amit jàppal. Sahaaba yonentu bi jàngoon nañ ci li weesu, bàyyi na duur ne ay saar yu bëri yuñ mokkal lañ def liñ defee. Ñoom ñëpp mokkaluñu Alquran, ndax xam ngeen ne ñi mokkaluñu yonentu sallallahu alayhi wa sallam Alquran jamono sallallahu alayhi wa sallam matuñu woon 10 nit. Seydina Aliyu ak li muy màgg ak li muy foor, moo ëppoon ñëpp xam-xam, waaye mokkalutoon Alquran de. Li taxoon loolu nag, amutoon jot. Waxtu wu nekk moo doon gaynde Yàlla bu mag bi, moom ñoom Seydina Hamza ak ñoom Seydina Omar ak ñoom ñeneen ñi. Waxtu ne mi ngi ci wetu yonentu, waxtu wu nekk mi ngi xeex, mi ngi xare, mi ngi jàppale yonentu bi, mi ngi ci mbir yi, wax yu baa ngi wàcc, amutoon jot bu mu wéetee jàng Alquran. Waaye xam ngeen nu mu def ba mu yonentu bi sallallahu alayhi wasallam génnee àddina, dafa tëju 8, 6 weer génnut de. Waaw, ku mënoon a mokkal la, waaye xam nga 6 weer nga mokkal ci Alquran, loolu may Yàlla de. 6 weer la tëju, def itte mokkal Alquran de. Sahaaba yonent bi ji ci mokkal Alquran matuñu woon 10 de. Waaw, terewul li bàyyi wax ci téere yi te njàngoon ko ci fan yee passé mooy rek ay saar rek la ñuy am, waaye ci lañ def lépp luñ def de. Kon yow mi am aaya, gëm ko. Yow mi am saar, gëm ko. Yow mi am kaamil bi, gëm ko. Yow mi am doom muy jàng, yow mi jàng ne ci daara ji bëgg jàng, fexeel mokkal de. Mokkal ko nag moo gën ñàkk koo mokkal de. Su ko defee nag, Baay moom it waxoon na ci li weesu ne Umar ibn Xataab ubbi na Europe, dem na fu ne ci àddina, ci jamonoom la ko waroon doog du demut fu ne, waaye dem na fu bëri ci àddina. Europe ubbi na ko, dégg nga, jamono jooju atte leen, atte tubaab yi ci atteem, te du ñoon ay julit, mu noon buur bi ni Amérique mel ren, jamono ji nga xam ne ñooy atte àddina bi tubaab yi. Boobu julit ñu ñoo yoroon lépp de, li leen ko mayoon dara lu may Alquran. Nañ jàpp ci Alquran jooju de. Alquran jooju nag, pour nga jàpp ci, waaye mu ne il faut que nga xam ko, te mënoo koo xam te firi luñ la ko de. Moo tax tafsir nag dafa am solo. Nii ngeen def di góorgóorlu, muy benn, muy ñaar, muy 10, muy mbooloo di teew di déglu. Waaw, li ci nekk ci yool ak faju waajo, da leen koy seedeel ëllëg àllaaxira. Alquran moo leen seedeel de. Alquran yawmal qiyaama, képp ku nar a texe, Alquran dana ci bokk de. Képp ku nar a texee di, Alquran dana ci bokk de. Alquran Yàlla na ñu ñeel. Waaw, Yàlla bu ñu war de, waaye Yàlla na ñu ñeel. Dana nekk seede boo xam ne bu ñu jógee dee ëllëg suñ bàmmeel, moo ñuy seedeel de.
Jotaay yi ñu def nii di góorgóorlu di jàng, Yàlla na ko Yàlla nangu de. Ak seen doom yi jàng ci daara yeeg yéen fa ngeen jaaroon, yéen mag ñi baax si fii, waaw, ak alquran ji ngeen ñi déglu lépp, Yàlla na nekk yiw ci ñun de. Boobu yowmul qiyaama dafay taxaw ca bàmmeel tinu la, dafay taxaw ci yowmul qiyaama nekk leer ànd ak yow de. Waaw, nga xam ne doo am jafe-jafe, doo am mbugal de. Loolu nag tafsir mooy maye loolu. Tafsir boo mënta tafsir, dëkk bu ne war naa am ku fa firi, wala boog tund wu ne war naa am ku fa firi. Loolu dafay baax ci jullit ñi de, ndax jullit ñi mën a xam, buñ xamee, buñ xamoon tamit mën a fàttaliku de. Loolu ay ngëneel la. Su ko defee nag ba tey yaakaar gu dëggu, gëm Yàlla ak yaakaar ak rafet njort tamit jàng nañ ko ci li weesu. Ndax Baay waxoon na ci liñ jàngat li passé ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ko Yàlla digoon mook sahaabam yi gis nañ ko de. Gëm giñ gëm Yàlla nag, óolu Yàlla, matal seen kóllëre rek Yàlla leen Yàlla digal, ñu it Yàlla matal lam leen digoon. Ñu nit buñ bëggee Yàlla defal ñu lim ñu dig, nañ góorgóorlu ñoom it ñu suñ kóllëre rek Yàlla ñu rafetal ko de. Nit ki bul xool nit ñi, nit ki bul xool jamono bu yàqu, xoolal sa digganteeg sa borom, fexeel sa digganteeg sa borom sell. Boo ci mënee boole sa doom jàppale ko, boo amee taalibe mën ko laaru boo jàpp yow jàppale ko, boo amee jabar mën ko yóbbaale ci loolu jàppale ko, yow jabar ji boo amee jëkkër joo mën a yóbbaale ci lu baax jàppale ko ci, yow doom bi noonu, xarit bi noonu, soo amee xarit yoo mën a dugal ci diine wala nga xelal leen lu baax, digal leen lu baax, jàppal ci loolu de. Boo ko mënut na la sa bopp doy de, ndax bés boo dee yawmal qiyaama nafsi nafsi rek moo am foofu de. Nit day daw ñëw de, maay sa baay, nga ne waaw yaay sama baay, waaw taxaw naa la bi nga dundee, defal naa lu ne ci àddina, nga ne waaw wallaay defal nga ma lu nekk. Ma ne ko waaw damaa doon bëgg a dañoo seet samay peese, ñaari point rek moo manqué, ñaari daraja, dimbale ma nga may ma ci li nga xam ne mu ne man amulu ma la may ndax sama bopp laa tal de. Bés boobu nga dem ci sa jabar mu wax la loolu de, yaa doon sama jabar ci àddina, niñ bëggantee woon, li ma la defal, li nga ma defal, nga ne waaw loolu kay dëgg la, yaa waaxoon ci man, yaa gënoon ci man de. Ah man de maa ngi doon góorgóorlu, waaye daal ñu ngi xool sama jëf yu baax, waaye nangam moo manqué, dimbale ma rek na ma la doon dimbale ci àddina ak na nga ma bëggee woon, defal ma li nga mun la sama bopp moo ma la gënal de. Waaw ma ne su ma la joxee kon fan laa jëm, talu ma la de. Yaay day ñëw ci doom, maa la jur, defal naa la lu baax, woot naa la lu ne, defal naa la ko ci àddina, nga ne wallaay yaay kenn du yow, fi ma àgg yëpp yaa ma fa àggale gannaaw Yàlla. Mu ne ko waaw doom dimbale ma, dimbale ma rek, may ma sutut ci li nga am ci ay yiw, ndax damaa xaw a manqué le sama jëf yi bon yi ma defoon daal, am na si yoo xam ne daal jëw yi ma doon def ak lu bon la ma doon def ak xeeti mbon yi ci gàttal yooyu yàqal na ma ba su ma am du ma dugal Yàlla. Mu ne ko ma wax dëgg Yàlla yaay mënu ma la bëgg bëgg, mënu ma laa defal loolu, ndax man xaw ma fan laay mujj de. Loolu yëpp jaam bi dafa war a xam ne da koy may ndimbalam mooy mu gëm Yàlla, nekkal Yàlla, ñeel Yàlla de. Baay day daw doom, doom day daw baay, jëkkër day daw jabar, jabar day daw jëkkër, sëriñ day daw taalibe, taalibe daw sëriñ de. Lu may koo xam ne sëriñ bu mat la, waaw, nekk na ci dëgg, nekk na ci njub, nekk na ci xam-xam. Taalibe mi ànd tamit nekkoon na moom ci njub ak ci xam-xam. Bu wootee ñu ñëw, bu xaree ñu ànd ak ñoom, bu woote firi Alxuraan ñu ànd ak ñoom, bu julli ñu ànd ak ñoom, bu santaane lu baax ñu def, bu santaane lu bon ñu def, lu bon ñu bàyyi. Ñooñu ñoom am nañ yaakaar de, yal nañ ci Yàlla boole. Yaakaar yooyu nag nga xam ne Yàlla dëggalal na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, buñ gëmee Yàlla nekk ci liñ nekk rek, waaw, danañ am liñ bëgg de. Yàlla nañ Yàlla doole gëm Yàlla. Su ko defee ba tey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alquran ji nga xam ne moo wàcc ci moom, Abu Jahl dafa taxaw ci digg Màkka, moo ñi mel ni ñoom. Yonentu oote jëm ci Yàlla, ne yonentu Yàlla la, Yàllaa ko yónni, Yàlla ko tànn yónni ko. Ñu añaanee ko, fiiree ko, mere ko, pare di xeex ak moom. Abu Jahl gëñ xas ci yàlla yooyu, xërëm yooyu nga xam ne du ñuy yàlla, ne alquran duñ ko fi jàng mukk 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 ci Màkka. Yonent bi ne ko dinaa ko jàng te dañ ko jàng fu ne ci àddina de. Muy xeex ak yonent bi, di ko lor, di lor sahabaam yi, ñemewu ñoon yonent ndax Yàlla ko mayoon taar ak wegel goo xam ne di ko aaral boppam, kenn mënta agsi ci moom de. Waaw, waaye nag dañ ko doon xoñoñal sa gën a di julli. Waaw, ñu jël waaw sibriti gëlëm, gëlëm gu wasin ba pare, yooyu ñu muy àndal jël ko sànni ko, fekk mu ci kaaba gi sujud. Nday Aysa moo ñëw fekk ko, waaw, malaaka mi fekk ko bal laal yaram yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Yàlla def ko muy baras, mu dellu ci kaw ki ko defoon, yaramam yëpp yàqu, mu ngaana ci saasi. Nday Xadi, nday Faatimatu keroog la taxaw tagg yonent bi, xas xéeféer yi, wax leen lu ñaaw lu ne. Yonent bi mer taxaw ñaan leen Yàlla: yow Yàlla, jàppal ma Abu Jahal, xalak ko. Yow Yàlla, Utbatu, Shaybatu, Walid, ku ne mu tudd, Yàlla nga leen xalak, Yàlla nga ma leen jàppal. Waaw, ñaan ak yonent du dañ de. Keroog yow mu Badar, xare Badar, ñoom ñëpp rey nañ leen de. Keroog yonent ba mu taxawee, ku nekk wax na fa ban bés ngay dee ak fan ngay dee ak fan kan moo lay rey. Nam ko waxee woon noonu la amee woon de. Kooku mu yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam de. Kooku la Yàlla àndat ku ko dimbale.
Yàlla dimbal na ko, ko dimbal Yàlla dimbal na ko. Léegi nag digg ko Yàlla diggoon ne ko alquran danañ ko jàng, jàngat nañ loolu ci li passé de. Damay fàttali nii rek ci li passé ba bañ teg ci yéen ñu soog a dugg ci faatihatu kitaab beneen yoon incha allah. Su ko defee nag bi nga xamee ne nag digg yooyu ñu dig ko, Yàlla waxoon na ko ne ko bul gaawtu jàng bi ngay jàng téere bi alquran ji, na nga teey jàng ko ndànk, bul yàkkamti. Ñun Yàlla ñoo koy jàng de, ñun Yàlla ñooy def nga mokkal ko, bu ragal. Ñun Yàlla ñun ñooy def waa nit ñi di ko jàng de, jaam Yàlla di ko jàng de. Bàyyi nag mu ne dig boobu Yàlla digoon ñun sallallahu alayhi wasallam, Yàlla def na ko de. Nee na xéeféer yi sax jàng nañ alquran, nit ñi jàng nañ alquran, jullit ñi jàng nañ alquran, dégg nga, buur baadalo jàng na alquran. Boo demee ci réew yi ba ci réewu tubaab yi, rajo boo jàpp ci rajo yi jullit ñi, rajo yi arab wala sax yeneen rajo yu dul yooyu, da ngay fekk da nga dañ fa teg alquran de. Waaw, fu ne ñu ngi fay jàng alquran. Kon nag la Yàlla diggoon ne danañ ko jàng, jàng nañ ko de. Foo dem alquran nga fa, kër goo dem la ëpp kaamil nga fa de. Kon dajale bi ko Yàlla waxoon dañ ko dajale, dajale nañ alquran. Ak gannaaw loolu de, bi nga xamee ne téere dafa jafe woon, waaw, ñu koy bind di ko toxalante dëkk ak dëkk, réew ak réew, ay ati ati at ngay sonn di téere di ko toxal ak loxo. Fi mu ne photocopie yaa ngi fi, internet yaa ngi fi, téléphone loo jël photocopie yónnee sa morom. Alquran moom lañ ko façon mool bu ne, te dafay gën a yokk de. Dig boobu Yàlla diggoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla dëggal na ko de. Kon loolu daf ñuy yokk gëm Yàlla de. Su ko defee nag alquran màggaayam moo gën a màgg mbooleem mbindeef yi de, mboolem may yi moo ci gën a rëy. Ba tey bismillahi rahmaani rahim bi nga xam ne moom lañ mujjee woon démb, fan yëpp ñu ngi ci doon wax, waaye lañ ci mujjee démb la ci ne ci kawteef ak kéemtaan yëpp. Yàlla muy buur, Yàlla ñu Yàlla dimbale, defal ñu mbootu bismillahi rahmaani rahim mu ànd ñun fépp fu ñu mën a nekk fi dunya àllaaxira de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Yàlla ko tàmbali si yoonu Yàlla moo tey jëm ci barke dëgg ba jee dëgg mbokk barke alquran Yàlla ji ci barke ñu ko ci moom barke diin islam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.